Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku internet yi ñuy topp ci seen chaîne bi nga xam ne moo di Serigne Djily TV, dellu si nañ nag ci beneen jataay bu yees ci kàttanu suñ borom. Fas yéene àndaat ak yéen, waaye ànd ak sëriñ bi ci jataay bu ñu fas yéene waxtaanee tomb bu yitteel jamono. Ñu leen di ziar mbokk yi nga xam ni yéen a abonné yëpp, tey woy di topp jataay yëpp yi nga xam ni mooy bàyyikoo fii ci chaîne bi, ci mboolem plateforme yi ñu nekk yëpp. Ñuy ñaan ngeen gën a wéy di yaatal, di partager ngir jariñe ñeneen ñi nga xam ni xëy na sama borom dogal na abonné wuñ ci chaîne bi. Te ngeen wéy di abonné, yow mii door a topp vidéo bi, ngir njariñ luñ fi joxe rek nga mën cee jariñu. Kon nag muy TikTok ba ci Facebook, Instagram, mboolem plateforme réseaux sociaux yi rek, fu ngeen ci gis Serigne Djily TV rek, jàpp leen ni darsu yi bàyyikoo fii te muy darsu yu wér. Tey nag sëriñ dana ñëw ci tomb yu am solo yu ñu fas yéene waxtaanee, muy tomb bu aju ci wàllu néegu sëy. Xam naa damay bàyyi sëñ bi nuyoo rek, su ko defee ñu saraa tomb yi ñu bëgg a waxtaanee, door a dikk ci laaj ak tontu mu faram-fàcce. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Moussa, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy topp ci internet bi, ci TikTok bi, rawatina ci YouTube bi ak suñ plateforme yi ñuy jàllale yépp. Comme ni nga ko ubbee, néegub sëy dafa bokk ci lu am solo ci dundub doomu aadama. Te buñ ko waxee, mën nañu wax ne sax wér-gi-yaram mooy mulkun xafiyun laa yaarifu xadraha illa man adamaha. Wér-gu-yaram nguur la goo xam ne kenn du ko xam ne feek ñàkkoo ko. Boroom xam-xam bu ñuy wax al Asma'i dafa wax ne sixatul jismi fi xillati taam, maanaam wér-gu-yaram boo ko bëggee da ngay néewal say lekk ak di xool li ngay lekk. Wa sixatul qalbi fi xillati zunubi wal asaam, maanaam boo bëggee sa xol wér, mooy sa imaan wér, dangay néewal say bàkkaar ak say ñaawteef. Wa sixatu nafsi fi xillatil kalaam, boo bëggee sa ruux wala sa sirru ñoŋ, de néewal say wax, te booy wax na nekk wax ju am njariñ. Kon bu ñu waxee kàttan rek wala néegu sëy, mën nañoo wax ne wér-gu-yaram la làmboo, ndax dafa am benn fajkat bu siiw di fajkatu arab mu wax ne fa innal maida baytu daa wal xamiyatu rasu dawa wal buradatu aslu kullu dawa. Maanaam biirub doomu aadama kàmb la goo xam ne loo ciy dugal rek war nga koo xam, ndax mooy ndey jàngoro yi. Mu wax ne xiif xiif bu yamit bokk na ci liy saafara. Kooku fajkat bu siiwoon la ci arab yi, ku ñuy wax Alxaaris Ibnu Kanda moo ko wax. Loolu nag day dëppoo bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne doomu aadama feesalul bi, maanaam doomu aadama, maanaam biir da ko dafa wax ne ma mala aadamiyun wi'aan charran min batnihi, maanaam nit du feesal boolam bam fees dell. Mu joxe ci misaal muy biiram, mu ne doomu aadama da ngay xaaj ci biir ñetti xaaj: benn bi muy ñam, benn bi muy naan, benn bi muy ngelaw li ngay noyoo. Loolu buñ ko déggee rek mooy dundub doomu aadama lépp suñ boroom da ko organiser, ba ci wérgu yaramam, ba ci néegub sëyam ak mboolem dundam gépp dafa laaj organisation. Loolu nag lañ bëgg a waxtaane tey ci fànnu néegub sëy. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Djily, jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Kon nag sëñ bi, jataay bi jataay bu yees la waat ngir mbokk yi nga xam ne yéen a abonné ci chaîne bi, ngeen xam ni saa su ne ay njariñ la sëriñ bi di joxe, te mooy ay darsu di ay leçon. Sëñ bi nag tey ñu fas yéene waxtaane lu aju ci wàllu sëy ak yu ca aju, ak yi nga xamante ne nii dana koy xañ nit wala lu ñuy def ba nit ki mën di yëg bànneex ba ca nekk di ko jariñoo. Tom bi ci julli nag, sëriñ bi, lan mooy sëy ci boppam? Sëy mooy lan?
Waaw, baatub sëy arab da koy wax aljimaa wala alwatu bu dee ci téere fiq yi. Wolof di ko tegginal tudde ko laal, waaye liñ ci jublu rek mooy jote góor ak jigéen. Loolu nag lu ñu war a waxtaane la, ndax dafa bokk ci dunduk doomu aadama, ndax bokk na ci liy tax sax maanaam raasu doomu aadama di law, muy jaxasoo góor ak jigéen. Te bokk na ci li leen di jox ñoom ñaar ñëpp bànneex, mën naa ne sax saafara la, maanaam ku ci nekk sa saafaras moroom nga, ndax loolu la Alxuraan wax: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Maanaam góor mooy suturaas jigéen, mooy suturaas góor, góor mooy suturaas jigéen, ndax ku ci nekk am na loo soxla te sa moroom la ko mën a jox. Bu dee ku góor ki am na lum soxla, ci jigéen rek la ko mën a amee, ca la ko war a amee bokk. Bu dee jigéen it am na lum soxla, góor rek ko war a moo ko war a jox, wala bokk ci moom la ko war a amee. Moo tax Yàlla organiser diggante góor ak jigéen ñuy sëy, ñu war a takkante ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Loolee nag su amee ba noppi nag, am na leneen lu war seen diggante, muy ku nekk sa saafaras moroom nga. Moo wax Alxuraan wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Maanaam ku ci nekk danga yor sa saafaras moroom, mooy jote góor ak jigéen. Muy ku ci nekk Yàlla bind na la bindin wu wuute ak sa moroom. Ku nekk am nga sa pëy woo xam ne wuute na ak sa moroom, muy ñaari sexe yoo xam ne ku ci nekk mënta ñàkk sa moroom. Waaye nag loolu diina da ko organiser, organisation bu leer boo xam ne lu caaga ne da ngay gis góor rek ànd ak moom wala gis jigéen rek ànd ak moom, déedéet. Ginnaaw bi ngeen takkee ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad nag, am na nu ngeen war a ku ci nekk amal na sa moroom àq ci wàll woowu. Te lu mel noonu bari na loo xam ne day tas sëy yi nag léegi lu baree baree bari, ndax bu dee jigéen mën naa muñ lu nekk bam des jote, ndax mën nañoo wax ne lu ne am na ko kër baayam bam des jote, moo tax ñu jox la ko. Yow tamit am na jàngoro joo xam ne moom moo yor saafaraam. Kon nag boo demee ba yow mënulatoo ko dara, su boobaa diggante boobu day daal di ñaaw, day daal di am ñagas-ñagas. Te loolu ñàkk organisation ci sa dund ak ñàkk xam ni nga koy jëfandikoo ak wéride yi ne ci yow te xamoo noo koy saafara, lu dana koy waral, waaw.
Jërëjëf sëriñ bi, ci loolu leeral nañu lan mooy sëy ci tomb boobu leer ba mu leer naññ. Kon mbokk yi, fàttali leen ki ñuy àndal mooy sëriñ Djily Abdoul Qadir. Numéro téléphone bi di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Mën ngeen ko ci jot téléphone saa su ne ndéem dégg nga ci biir jataay loo xam ne nii yitteel na la, soxal na la, laal na la, mbaa mu laal ko la jege, mbaa mu jege koo xamante ni nii sa mbokka. Sëñ bi nag dañuy jàll ci fawaid yi, te mooy njariñ yi nga xam ne gannaaw bi ñu leeralee luy jëmmi sëy ci boppam ak li nga xam ne moom la ci suñu borom wax ba tax kenn ku ci nekk góor ak jigéen mënoo koo ñàkk, waaye luy njariñ li dëgg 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 njariñal sëy.
Waaw, njariñal sëy dafa yaatu. Ñu bari dañu yaakaar ne bànneex bànneex rek la, fekk déedéet, am na lu ëpp bànneex, ndax li nga xam ne moom la nit gën a bëgg ci ak dundam muy doom, loolu bokk na ci li koy sos. Dëgg la sax, maanaam ab sëy diggante góor ak jigéen am doom du ci sart, am doom du ci sart, waaye nag bokk na ci li koy dëgëral, bokk na ci liy tax seenu cofeel yokk. Te ku sañoon ku ne bu sëyee day am doom doo xam ne da ko koy xoole bu fa jugee. Beneen bi bokk na ci liy dalal coono, maanaam sëy ci sëyin wuñ organisé bokk na ci tahdi atu tawattur, maanaam jaaxle da koy dindi, da koy dindi ci ku góor ki, da koy dindi ci ku jigéen ki. Bokk na ci liy wéral sixatu jihaazul qalb, maanaam day wéral xol. Sëy day wéral xol ci ku góor ki ak ku jigéen ki. Bokk na ci alwiqaayatu min charataanil prostate. Bu dee ku góor ki, bokk na ci li koy dimbali ba du gaaw a am cancer de prostate.
Bu dee sëy boo xam ne sëy buñ organisé la. Bokk na ci bu dee jigéen ki al wiqaayatu min sharataani al unq rahim, mooy cancer de col l'utérus, maanaam cancer bi jigéen ñi di faral di am ci buti di njurukaay. Loolu ku dul sëy sëy bu bari mën na ko jox, waaye koo xam ne dana sëy sëy bu organisé wu mën na koo dimbali ba du ko am, ndax hormone yi nga xam ne mooy ne ci col l'utérus bi, boo dee jonjoo yi nga xam ne dafa màgg daf koy rey, mu indiwaat yeneen yu bees. Bokk na ci li ñuy tuddee taxfiiful alam, maanaam day wàññi mettit, ndax fii ne boo yëgoon mettit boo jotee rek da ngay daal di gis sa yaram ni muy woyofe ak coono bi ni muy wàcce ci yow. Bokk na ci bu dee jigéen gi da koy dimbali ci alxifaaz ala sixatil mahbal, maanaam bokk na ci liy wéral pëyu jigéen, vagin. Moo de jigéen guy gëj a sëy sëy bu yàgg mën na koo indil ay problème. Kon yooyu lenn la ci njariñam rek. Nga xam ne kon sëy nekkate cër bu nekk bu Yàlla bind ci doomu aadama dafa am njariñ. Moo tax lépp sëy cër bu nit am rek danga ko war a toppatoo, maanaam ni ngay toppatoo say bët ba doo xool lu daganut ak di toppatoo wér gi yaramam, ni ngay toppatoo li ngay lekk, noonu nga war a toppatoo sa pëy wala sa sàkkara ba xam ni nga koy jëfandikoo. Bokk na ci lay may saa boo ko soxlaa rek mu defal la li nga bëgg.
Jërëjëf Serigne Djily. Mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen, leeral nañu jëmmi sëy ci boppam, waaye dikk leeral ñu njëriñ yi nga xam ni mooy bàyyikoo ci sëy ba ak nit ki su fekkente ne organiser na dundam, organiser na mu koy jëfandikoo, maanaam njëriñ ya nga xam ni moo ca nekk te suñ borom diggee ko ca. Kon nag fàttali leen ki ñu àndal Serigne Djily la. Kon mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Serigne Djily, damay ñëw nag ci li nga xam ne tey amaa jëmmi góor gi nga xam ni day dem ba yëg néew kàttan ci biir néegu sëy. Léegi lan mooy indi néew kàttan ci sëy ci biir ci ku góor?
Waaw, néew kàttan jamono ji bari na lool, rawatina sax xale yi nga xam ne sax amaguñ soxna. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne moom ci gën a jaaxal.
Moom balaa ngaa ñëw ci luy maam lu koy indi sax, maam néew kàttan signe lan la?
Waaw, dinaa ci wax, waaye xam nga da ca am loo xam nit ku nekk dafa am ne ko Yàlla binde fii ne. Maanaam mag ñi dañ lay wax ne jigéen ñetti xaaj la. Ni Yàlla ne ko Yàlla binde. Dafa am lu ñu tudde mas'uul, am lu ñu tudde magfira, am lu ñu tudde xaarijaat. Mas'uul mooy jigéen ji nga xam ne bu gisul jëkkëram mën naa muñ. Kooku fi mu ne ci pëyam ni ko Yàlla binde, loolu ñuy tudde xeru ginaar, am na noo ko ci xamee. Am na ci jigéen ñoo xam ne buñ gisul seen jëkkër mën nañoo muñ. Am na ku ñuy tudde magfira, kooku ci ni ko Yàlla binde mën naa muñ, mën naa bañ a sëy sax. Am na jigéen ñoo xam ne mën nañoo bañ a sëy, mën nañoo bañ a sëy. Am na ku ñuy tudde xaarijaat. Xaarijaat moom it ci pëyu jigéen nga koy xamee. Kooku ca cosaan ñaari can lañ ko daan canale, ndax moom mënta muñ. Ñaare mooy sàkku boroom këram ndax mënta muñ. Moo tax loolu bëgg naa ñu taxaw foofu tuuti, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina fekk ku ñu soxna suñu wax Ummu, fàtte naa tur, Ummu Maabad xaw ma Ummu kii, muy xarfal jigéen ñi. Xarfal mooy nga dagg lépp, xeru ginaar bi nga dagg lépp, mu mel ne xeru ginaar ci jigéen nga dagg lépp, loolu mooy xarfal. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee da ko wax ne bul daggati lépp, waaye del tonniku tonniku. Te loolu dafa am bind ci jigéen ñi ñoo xam ne li ñuy tudde xaarijaat, nga xam ne ñoom mënuñoo muñ góor ñaare, loolu sunna la ci ñoom. Ñu bari nag dañ naan xarfal nangam ak nangam, mais da ci am ñoo xam ne sunna la ci ñoom ba ci dëkk arab yi, duma tudd benn dëkk nag, ci ñoo xam ne noonu la leen di Yàlla binde, buñ leen defaloon tonni ko rek, maanaam dañuy xër lool ci góor.
Comme góori xaraas yi ni mu amee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo xam lépp, bi mu ñëwee araamalul xarfal, ndax xam na la ci biir. Dëgg la sax, waa këram amul ñoo xam ne def nañ ko ci di sax ci sunna, waaye nag ci ay jamonoom def na ko, wan na leen niñ koy defee. Kon loolu bokk na ci sunna. Waaye nag du jigéen ñëpp, du jigéen ñëpp. Boo ñëwee ci góor ñi, moom it noonu la amee ay xeetu góor yoo xam ne noonu la ko mag ñi daan teqalee, noonu la ko mag ñi daan teqalee. Ndax dafa am góor gu ñu tudde lëgg soob. Mag ñi dañ ko daan wax lëgg soob, mooy koo xam ne dafa yor sàkkara su gudd a gudd. Kooku ñaare day gaaw a tële, ndax sidit yi day gaaw a bàyyi. Lañ tudde lëgg soob, mooy borom sàkkara bu gudd a gudd. Kooku ñaare foo ko fekk rek day gaaw a tële, ndax sidit yi day gaaw a bàyyi, te góor sidit la. Am na ku ñuy tudde bu xeet det, nga xam ne bind la ci nit ki nga xam ne day fay gaaw a daanu. Loolu judduwaale lay doon coom, day gaaw a daanu. Loolu la ma ngi tudde ko bu xeet det. Am na ku ñuy tudde ci góor ñi baraay tooy sekk, mooy cere baraay, cere ju wow nga xam ne looy gën di def ndox muy gën di sekki. Kooku mooy góor gi nga xam ne mooy dàq sëy, mooy dàq sëy ci góor ñi. Loolu bind la ci ñoom, nga xam ne loolu nit ki bind la ci ñoom. Ni mu nekk bind ci jigéen, noonu la nekk bind ci góor. Léegi nag li nga xam ne mooy waral dooful intisaab, maanaam tële, dafa am ay xaaj nag. Olof buy wax tële day wax néew kàttan. Tële mooy koo xam ne du jugal dara, nga xam ne du jugal sàkkara si moom du jug, kooku lañu tudde ku tële. Am na ci koo xam ne dana jugal, waaye su jugalee day gaaw a wàccaat. Kooku benn la ci façon néew kàttan. Am na ci koo xam ne bosam du gaaw a jug, waaye bu jugee dana def lim bëgg. Kooku benn façon la ci tële, dégg nga. Am na ci koo xam ne day def inqifaad raxaba jinsiya, maanaam du am envie, du am envie sëy. Loolu tamit façon la ci tële. Am na góor ñoo xam ne duñ am envie jote. Loolu fi ne feebar la, feebar la yoo xam ne benn ci sa yaram lay nekk, muy feebar bu fés, wa illa muy feebar boo xam ne feebar bu làqu la, rab waral ko wala liggéey waral ko, bu ñëwee ci sabab yi.
Jërëjëf mbokk yi, fàttali leen 77 la 743 30 92, 77 743 30 92. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Kon si jëli ñu ñëw nag ci tey sabab yi tax nit tële, sabab yi indi nga xam ne mooy waral góor di tële, maanaam amaana sax bu àggul ci tële waaye mu koy yóbbee néew kàttan ni ko olof di gën a waxee, maanaam sabab yi lu lan la?
Waaw, sabab yi bokk na ci nit ki ni muy sëyee, ndax xam nga mooy li ma la wax rek, dund doomu aadama dañ ko organiser. Dafa am benn waay bu mas a ñëw ci penc, fekk boroom kër yi toog, ay mag ñi toog, ñu waxtaan waxtaanu góor, waxtaanu néegub sëy. Kii ne man guddi gi danaa def ñetti yoon, kii ne man guddi gi danaa def ñeenti yoon, kii ne man guddi gi danaa def ñaari yoon, kii ne man guddi gi danaa def benn yoon. Waa ji ne waa baax na, ba ma dellusiwaat si ba déwén ba ma ñëwaat fi. Bi mu fi ñëwaatee laajte ana bàyyi diw ma daan def ñeenti yoon, ñu ne ko kooku faatu na bu yàgg. Ana ki daan def ñetti yoon, ñu ne ko kooku faatu na bu yàgg. Xam ne bi mu ñëwee ki daan def benn yoon muy gooto la fa fekk. Mu ne waaw kay, gooto gooto moo wóor, ndax kat yëf yi du ak dund, saafara la. Soo ko bëggee jàppe ak dund nag moom, benn da ngay gaaw a tële, parce que li ñuy tuddee ndoxum mànniyu, soo sëyee benn yoon au moins war ngaa toog 24 heures, moo gën a tuuti, tuuti na sax. Waaw, am na ñu ne semaine bi war ngaa sëy war ñaari yoon ba ñetti yoon. Yonent bi Alxuraan njëkkee wàcc, Ci jamonoy koor bi mu njëkkee wàcc, aaya bu dalee na koor gi moom bu ci kenn jaxasoo ak sa soxna. Waaye booba saxaaba yi am na ci ñoo xam ne mënuñu ko woon a muñ, dañu wax ne sàcc di joteeg seen soxna. Moo tax bi aaya bi wàccaatee, annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana bashiruhunna, waaw, wabtagu ma kataba Allahu. Moo tax aaya bi wàccaat na leen kat léegi kon léegi bëccëg gi, parce que di jaam ñoo xam ne mënuñu ko muñ, waaye mën leen léegi kon bàyyi leen bëccëg gi tey jote guddi gi. Rafasu ila nisaakum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waaw, loolu moo ko indi. Xam ne ci góor ñoo xam ne mënuñu ko muñ, waaye nag organiser ko dafa baax, ndax dana tax sa dund gépp doo ci tële. Ndax mag ñi dañ daan dem ba 100 at te di sëy di ami doom, di sëy di ami doom. Bokk na ci xale yi léegi ñàkk téye seen bopp, ndax xale bari na ci xale yu góor yoo xam ne fii ne boo leen jébbaloon ab seet duñ ci mën dara, duñ ci mën lu bari. Bu njëkkaan góor bu sawee ci suuf da ngay gis maanaam day def pax, suuf si day bënn. Waaw, bu njëkkaan góor bu sawee ci suuf da ngay gis dafa war a def pax. Waaw, waaye fii ne daanaka gone yi koo ci sawloo daanaka dara ba nga mel ni maanaam ndox muñ tuur ci kaw, ndax mooy Yàlla gu bari gi ñuy def. Te loolu bokk na ci liy tax nga tële, liy tax nga tële, ndax góor siddit la rek. Dama la wax sànq, maanaam sàkkara dañ koy toppatoo. Loolu benn la ci. Bokk na ci ñi nga xam ne tamit dañoo am problème xol cardiaque, loolu dina waral nga néew kàttan. Bokk na ci ñi nga xam ne insidaadu awiyatu damawiya, maanaam sa sang ñàkk daw normal dana koy indi. Ñàkk daw gi mu ñàkk daw normal mën na ko indi. Ak cholestérol bu bari ci nit, maanaam graisse bu bari ci nit, rawatina graisse boo xam ne dafa nekk ci naq. Góor tamit nay moytu di lekk jën yu bari, ndax góor goo xam ne graisse su jën moo ne ci naq bi, moo fees dal ci naq bi, kooku waxuma la tëlee, bu tëlee sax pour nga faj ko day jafe. Kooku bu tëlee pour nga faj ko day jafe. Bokk na ci irtifa daxtu dam, maanaam tension bu yéeg. Tension bu yéeg bokk na ci liy tëleloo góor. Wala nga am suukar boo xam ne normalul, comme jabet, yenn jabet yi. Bokk na ci liñ tuddee feebaru Parkinson, maanaam ñi nga xam dañuy donk di lox, loolu ñaari kum dal di nga yëg ak tële. Bokk na ci yenn garab yi ngay naan aussi, ndax bu fekkee yenn garab yi nga xam ne yi ci ëpp nga xam ne day calmer, comme yu calmer tension yooyu, góor bu ko yàggee jël daf koy tëleloo. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Bokk na ci tux mu bari, moo xam pon la, moo xam cigarette la, day tëleloo góor. Bokk na ci sàngara su bari, bokk na ci liy tëleloo góor. Naan ko na sàngara sax ci gën a bari am na fa bu fekkee dootu xer ci jigéen. Leneen li nga xam ne nag bokk na ci liy tëleloo góor, li ma wax fii léegi moom néew kàttan la, waaye nag bu dee tële nga xam ne du jug marra, loolu rab da koy def. Muy takk xala ñaar la, rab daf koy liggéey, daf koy def, wala rab takk la xala. Benn mën naa nekk rab ci yow, mën naa nekk rab ci ku jigéen ki. Am na ñoo xam ne léeg-léeg buñ tiimee seen soxna duñ ca mën dara, rab daf koy def. Sa rab mën na koo def, rab soxna si mën na koo def, wala boog ñu takk la xala. Takk xala it daf koy def. Yaar yooyu da koy bokk na ci li koy def, waaw.
Jërëjëf. Fàttali leen mbokk yi, ñu ngi ànd ak Serigne Djily ci seen chaîne bi nga xam ni fi la ñuy joxe njariñ yi nga xam ni moom ay darsu yu wér yu wóor yoo xamante ni képp koo xamante ni jëfandikoo ko wala nga topp tegtal yi ñu lay jox wala nga jokkoo ak moom, sama borom dana defal tawféexu lépp lu wér la. Wala ngeen jokkoo ak moom ci numéro bii ma lay jox, mooy 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëñ Djily, dañuy ñëw nag ci lan mooy faj, lan mooy saafara Lan mooy toj li nga xam ne moo di néew kàttan, lu koy dindi ci góor, muy tële wala gaaw a yegg wala li nga leeral yëpp, lan mooy saafara si nag?
Waaw, saafara si benn ci nit ki ni muy dunde, ñaareel bi ak ni mu koy jëfandikoo, ñetteel bi ak yim war a jël pour mu dimbale ko ci. Ñett yooyu benn mënu cee dem bàyyi sa morom. Benn bi, nit ki ni muy dunde mooy di wàññi di lekk lu bari graisse ak di xool li muy lekk mu koy varier, dégg nga, ak di def sport, ndax yëngatu moom, lekk tëdd moom, maanaam dañuy wax ne borom koll ak boroomu taat du man lu bari ci jigéen. Loolu góor gu ne war nga koy daw. Loolu li ci jàppale mooy nga def sport, parce que sport bokk na ci liy dindi sa cholestérol, bokk na ci liy yee neer yi. Bu ñuy wax sport nag, nit ku nekk ak sa tolluwaay, am na ñoo xam ne marché la ñuy def su dee mag, su dee gone mën ngay def sport, parce que mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama, ndax mag ñi liñ daan lekk dafa baax ba noppi dañ daan ñaq. Nga xam ne li xew lii léegi amut, nga xam ne foo jëm oto nga dem, ñoom dañ daan dox ay kilomètres buñ xëyee ne ci tool yi, moo tax ñu daan dëgër. Bu fekkee nag dinaa leen baaxal lenn ci loo xam ne dinaa ko maye. Am na garab nag yu ñuy def, yu ñuy liggéey, yoo xam ne moom yu lay dimbali, yu lay faj la. Su fekkee raba ko def, tële goo xam ne raba ko def, wala tële goo xam ne xalaa ko def, loolu moom buñ koy dindi du yàgg sax. Moom mën nañ ko dindi ci lu gaaw a gaaw. Tële goo xam ne raba ko def wala tële goo xam ne liggéeye ko def, maanaam takk xala, loolu moom dindi gi moo gën a gaaw. Bu fekkee nag loo xam ne comme cholestérol la, graisse, wala sa sidit di sacré yi moo fatt, ndax góor li ma la wax sànq rek sidit la. Waaw, sidit yi ni muy gën a joxe muy gën a baax. Léeg-léeg sax am na ñu yaakaar ne sàkkara góor dañ koy yokk. Déedéet, sàkkara dañ koy yokk, ay garab yu ñu lay jox la yoo xam ne day fattat ñi sidit yi ba sidit yi joxe nam war a joxe, nga yaakaar ne dafa yokk, fekk déedéet, garab yu ñu lay jox la rek nga koy jëfandikoo. Lii tegtal la ci boo xam ne ñëpp mën nañ ko def, muy da ngay wut soble ak zanjabil. Zanjabil mooy jinjeer, ak laaj ak concombre. Su ko defee nga boole soble bi ak jinjeer bi ak laaj bi ak xiyaar ji. Laaj bi nag da ngay wut lu toll lu tuuti rek, lu toll ñaari xarit ci laaj. Li ci des nag muy soble bi ak jinjeer bi ak concombre, moom mën nga ko màndaxe ñu tolloo. Bu defee nga boole ko yëpp wal ko comme machine yooyu ñu koy wale noonu, machine yi jigéen yi yor ci xam mu walal la ko. Su ko defee nga boole ko limon, def ci ndox, boole kook limon mu nekk sa jus. Su fekkee amoo jabet, mën nga koy suukar di ko naan kaas suba, kaas ndoon, kaas ngoon. Mën nga koy tàngal nag ba mu dugg. Kooku waxuma la maanaam ni kàttan gi mu lay dimbalee, waaye lu baree bari daf koy faj ci sa yaram. Ndax boo jëlee soble, ñi nga xam ne dañoo am problème mu wallax jaan, day dolli say wallax jaan ba noppi day dolli mën yu góor. Bu dee jinjeer moom li muy def ci nit dafa bari. Bu dee laaj, mag ñi dañuy wax ne laaj loo ko laaj mu jox la ko. Noonu laaj loo ko laaj mu jox la ko. Waaw, moom li muy def ci yaram kiimaan la. Concombre moom it dafa bari vitamine yoo xam ne da lay dimbali ci di defaraat sa sidit. Limon kese day raxas deret. Limon kese day désinfecté sa deret, da koy raxas ba ci rein yi sax daf koy raxas ak lu baree bari ci yaram. Limon da ci am solo ba ci cholestérol sax, graisse gu bari daf koy dindi. Waaw, loolu moom tegtal la boo xam ne maye naa ko pour ku ko mën nga jëfandikoo ko. Teewul nag am na ay garab yuñ ci defar nga xam ne spécial pour loolu la, bu ko soxla rek boo ci.
Bu ñëwee moom
Incha Allah.
Incha Allah. Ca mbokk yi, mu ngi noonu, jàngoro la joo xam ni jàngoroy kersa la. Ku mu dal ku ne ñaare doo ko mën a wax kenn, mbaa doo ko mën a wax ñaar mbaa ñett, ndax jàngoro yi sutura la. Jokkool ak Serigne Djily ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëñ Djily nag, dañuy daanalee ci fi nga xam ne mooy bu dee soxna yi, maam ñàkk yëg bànneex ci sëy.
Waaw, ñàkk yëg bànneex ci sëy, jigéen ñu bari dañ koy jàmbat. Jigéen ñu bare bari dañ koy jàmbat. Am na ci jigéen ñi soccet moo leen koy def. Am na ci jigéen ñi hémorroïde bu metti moo leen koy def. Am na ci jigéen ñi xarfal moo leen koy def. Ndax comme ni ma la ko leerale sànq, du jigéen ñëpp lañu war a xarfal. Am na ci jigéen ñi jabet moo leen koy def. Am na ci jigéen ñi gaañu gaañu bu yàgg mu def infection moo leen koy def. Am na ci jigéen ñi tamit raba leen koy def wala liggéey. Fan yee rek amoon naa ci koo xam ne bi mu ñëwee, saafara rek laa ko jox, loolu denc moom, ndax lu mel ni rab moo ko koy def ba doo am envie sax ci jote, wala boog boo jote sax doo yëg bànneex. Loolu tamit bari na jigéen ñi koy jàmbat. Waaye loolu li leen ciy dimbali, ma jox leen ko benn yoon. Teewul tamit moom it am na garab yu ñu ci defar spécial pour loolu. Ku ko soxla rek, buñ jokkoo dana ci jàppale. Waaye bokk na ci li ci dimbali jigéen ñi nga xam ne doo yëg bànneex, ngay faral di jëfandikoo jinjeer, ngay faral di jëfandikoo jinjeer, jus jinjeer, wala ngay faral di jëfandikoo citronnelle, ngay faral di jëfandikoo citronnelle. Waaw, bu dee jigéen ju ëmb nag moom mën nay bañ a naan citronnelle lu bari. Moom bokk na ci li la ciy jàppale. Teewul am na garab yu ñu ci defar nag nga xam ne moom pour loolu la.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Mel na ni sëñ Djily, lan mooy sabab ñàkk yëg bànneex?
Waaw, moom laa doon wax nii léegi, mooy soccet yi ma la wax, ak hémorroïde bi, ak xeet xarfal yi, ak jabet, ak infection wala rab wala liggéey yooyu daf koy def. Ak itamit jigéen ñi mballu, jigéen ñi mballu daf koy def. Waaw, ni mu amee ci góor ñi noonu lay amee ci jigéen ñi, waaye benn baaxu ci, waaw.
Sëñ Djily, lan ngay tàggoo mbokk yi?
Waaw, di leen jox dig daje ci beneen jataay rek. Li ci juumte ñu xam ne gàttu àlluwe la, waaye du suñu yéene. Li ci jub te ngeen mën koo dégg, ndimbalul suñu borom la. Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Djily Abdoul Khadr. Mbokk yi, mu ngi noonu. Tey jataay boobu lañ ñëwoon, muy lan mooy sëy, waaye luy ci njariñ ya, lan mooy sabab néew kàttan, ak lan mooy néew kàttan ci jëmmi boppam, muy faiblesse sexuelle, bay lan mooy sabab ba, ak it lan moo koy saafara. Sëriñ bi leeral nañu ko, waaye may nañ ay njariñ yoo xamante ni képp koo xam ni jëfandikoo ko te lépp di gàncax te kenn ku ne mën koo defal sa bopp, jàpp naa ni da nga mën a am tawféexu yokk sa kàttan te doo lor sa bopp, teyit kenn du la sonal. Waaye am na ci lool saafara ko mu wér day gën. La ca gën nag mooy jokkoo ak moom. Ba ci soxna yi nga xam ne ñaare du ñu yëg bànneex ci seen biir néegu sëy, la koy sabab sëñ bi leeral na ko, waaye nu ñuy def ba saafara ko sëñ bi wax na ko, lu koy dindi ba mu tàqalikoo ak yow it sëñ bi leeral nañu ko. Kon lépp loo xamante ni sëñ bi leeral na ko ci biir jataay bi, ñi ngi ñaan képp koo xam ne dégg nga ci njariñ wala nga dégg ci lool yitteel na la, soxal na la, jokkool ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Ñu ngi taxaw foofu di leen tàggu tàggoo bu du tàqalikoo, di leen dig beneen jataay ci yeneenu tomb. Tey ñaan ngeen wéy di partager vidéo yi. Jërë ngeen jëf, ba beneen.